Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Mu ngi noonu, ñëw nag si vidéo bu am am solo, action yi nga xam ne nag ñenn si patriotes yi daan nañ koy amal, tamit analyse, jàngat yu pertinent si bi ngeen di seen ki nga xam ne nag moo di Karim Wade ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, benn photo noonu di nuyonte. Mu nekk nag loo xam ne am na solo lool. Bi nga xam ne nag des na ko amal si vidéo bi, dina si bokk moom Karim Wade lay amal, mu ànd ak ki nga xam ne nag moo di premier ministre Ousmane Sonko, yi nga xam ne nag moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ëllëgu Sénégal, avantage la si Sénégal di am, te njariñ moo ngi si wala nekku si Wade? Affaire yi di metti moom fu mu nekkoon. Élection présidentielle 2024 la àndaloon, ay élection législative yi tamit la àndal. Loolu lépp dinañ si ñëw ak ay révélation yu am am solo si vidéo bi.
Ah, lii de rafetlu naa ko moom, macha Allah. Ñaan Yàlla Karim Wade Yàlla dund ba ñëw ci réew mi. Waaw, ba ñëw ci réew mi nag, wax dëgg Yàlla, jàppale ñi fi nekk te xam ne ay moromam lan, waaw, ay génération lan. Yàlla dogal na yàgg naa nekk ci état, yoroon na état, donte leen lim fi juum bëri na, wante lim ko fi tooñ, jaay ko fi doole bëri na, waaye ànd ak loolu lépp it moom it njuumoon na moom. Waaw, waaye nag fa man taaba min baadi zulmi wa aslah fa inna Allaha yatuubu alayhi, inna Allaha gafur rahim. Waaw, Yàlla mbir doomu aadama yi nee na képp ku ma tooñ, tooñ ñar bi ma, waaye gannaaw bëgg ma tooñee nag, ah, Yàlla nee na nga tuub ko ba pare sellal tuub ga. Su boobaa na nga xam ni Yàlla moo di aji nangu tuub, Yàlla moo di aji yërmande, Yàlla moo di aji jéggale. Waaw, ba xam Yàlla nag mooy doomu aadama tooñ ko, tooññaat bi ko, mu xëy mel na mësu ko tooñ. Rawatina nag wax dëgg Yàlla ñun jullit yi wala lu mel ne société bi. Waaw, lim fi tooñ, lim fi yàq bëri na, waaye nag bu góorgóorluwaatee rek dellusiwaat nag, man damay ñaan Yàlla mu dellusiwaat fii ci réew mi. Waaw, jàppale ñi fi ñi Yàlla jox réew mi, mu ànd ak ñoom liggéey. Réew mi soxla na ko de, billaahi, réew mi soxla na ko, barke Alquraanu karim, réew mi soxla na ko te place am mi ngi fi. Waaw, lii moom rafetlu naa ko lool lool lool, macha Allah, yal na Yàlla def jàmm.
Ñun ba ñu woowee, ñun ban doon dem élection, dañoo tàllal loxo ñëpp, waaye élection yi passé ngi nii, Karim Wade àndul ak ñun te teewul dañoo gagné élection yi. Waaw, PDS amul dara ci député. Kon ñun doole Karim, ñun gisuñu ko, barke Alxuraanu Karim. Waaw, benn bu sol da nga ne ku bëgg liggéey Sénégal foog nga woo Karim. Man la Macky Sall nekk na 12 at te woowul Karim. Ba mu demee ba commencé dugg ci ay ndëgg sël la dooraay fexe ba mepp ko, yaakaar ni mën na ko ci génne. Mais ñaata at mu jàpp Karim, génne ko ci dëkk bi, teewul mi ngi doxal, teewul Sénégal a ngi dox. Wala ba fi Macky Sall nekkee Sénégal doxul? Ah, beneen bi topp mooy yow, est-ce que da nga xam ni ba xam Karim moo sàkku pour gisanteeg Diomaye wala Diomaye ka sàkku? Ah, Diomaye dem na fa rek. Ah, Diomaye dem na fa. Bu fa demee ñoom ñaar gisante nañ te Karim Wade du n'importe qui. Loolu man dama ko rafetlu. Karim Wade am na place ci Sénégal comme ni ma ko waxee. Dëgg la, bëri na lu mu yàq, mais aussi tooñ nañ ko. Ah, tooñ nañ ko. Ànd ak loolu borom xam-xam la te xam na état. Man dama gëm ni Karim dafa war a ñëw dugg ci biir réew mi, ñëw liggéeyal Sénégal. Man loolu laa gëm man. Waaw, waaye nag képp ku defar Sénégal te nekkoo Karim, loolu ay wax la rek. Waaw, Karim Wade nekkoon na fi moog bàyyam, teewul Sénégal doxul. Macky Sall nekk na fi 12 ans, macha Allah, Sénégal di dox te Karim laalu ci benn benn weer laalu ko ci. Dama dégg nga ni mu jël àllu jaam ba pare reconnaître que non, non, foofu juum la de. Moom mosul reconnaître ni moom jël na. Karim Wade mësta reconnaître ni liñ koy toppee dëgg la. Daf ko bañ ba tëdd ci naaj ba ban koy àtteeg lépp, nangu ko reconnaître. Amul dara luñ ko tuumaal loo xamante ne rek moom reconnaître que néew ma nag wax dëgg Yàlla amul. Mais li ma gëm mooy li nga wax ni daf ko reconnaître, reconnaître ko, kooku ñuumte la. Waaw, beneen bi stop mooy li ma wax rek, man xam naa ni tooñ na moom. Waaw, tooñ na kay. Boo déggee ma ni jéggalu na, ah, loolu waxin la rek daal, waxin la rek. Waaw, dama jàpp ni xëy na daal Yàlla sax nit dana ko tooñ mu xëy jéggal ko, foofu laa waxe. Waaw, li ma bëggoon wax nag xëy na kon li ma waxoon, wax dëgg Yàlla, li ma waroon wax mooy bu tuubee te jéggalu, ah, su boobaa nag fa inna Allah yatuubu alayhi. Waaw.
Waaw, waaye nag kii Mohamed, dëgg la, àtte bi Karim Wade kenn jàpp nañ def na, waaye tamit àtte bi bëri na lu si loo xamante ni ay tooñ la de. Àtte Karim Wade bëri na ci lu ci nekk ay tooñ. Li ngay wax ni, est-ce que constitution la? Da ngay xam ne ñun ci laïc la nekk de, pays laïc la nekk. Lii ngay wax nii, est-ce que loolu la constitution bi wax? Bu ko delloo woon, tuub ko, nangam ak nangam sax, kenn waratu ko fal, kenn mënatu la nekk njiit, ndax loolu constitution bi moo ko wax. Ah, Sénégal nag ci constitution mooy seen delluwaay de. Constitution bi, est-ce que loolu la wax? Man dama yaakaar ni la taxoon ba dootul mën a présenter, loolu dindi nañ ko. Constitution bi li taxoon mu tënk ko, te loolu yëpp ay caay-caay Macky Sall woon rek, loolu laa gëm. Mais li taxoon ba mënta nekk président, mënta bokk, mënta nangam, kooku yóbbu nañ ko ci pencu nday réew mi, dindi nañ ko boo seen wecc. Xam nga dafa mel na des fois booy waxee ci groupe bi wala booy wax ci wàllu réew mi, la plupart da ngay waxi ci diine quoi. Te donte la nag diine mooy suñ delluwaay, mooy delloo référence bu bépp jullit. Wa in tanaza'tum fi shay farudduhu ila Allahi wa rasulih, la borom asamaan ak suuf wax. Bis boo leen di werante ci ab mbir wala di ci xiiroo ko ngëyoo, Alquran nee na dellu leen ci Yàlla ak yonenteem. Farudduhu ila Allahi wa rasuli. Loolu dëgg la, loolu mooy wareefu jullit. Waaye est-ce que loolu la constitution bi wax? Loolu dañ ci bàyyi xel de. Waaw, constitution bi li mu wax mooy que ne Wade tey heure yu ko neexee, tey élection yu am, bu ñëwee toog amee am constitution am, yóbbu ko ci conseil constitutionnel mu validé ko, day valable, day validé pour mu laaj réew mi. Te buñ ko joxee, jox nañ ko ci anam ba mu ko war a joxe. Xaw ma na yow bu dee da ngay waxee leneen loo xam ne du constitution. Non, non, moom boo xoolee projet am la muy indi, ñu ëpp ci xam ci wàllu yoon nee nañu Karim Wade liñ ko condamné ci yoon du dëgg du yoon. Waaw, liñ ko condamné du dëgg du yoon. D'accord nañ si nag ni képp ku jël alalu réew mi nan ko teg ci yoon, mu indi ci ay leeral. Waaye ni nu defee procès bi, ñu ëpp ci boroom xam-xam yu wax ci wàllu yoon nee nañu fi ñu ko jaare war ñu koon jaare foofu. Waaw, ndax kon ñun dañuy topp rek li état bi wax rek ni yoon lii la lii, te yoon bi nag, yoon bi, ah, yoonu réew mi, ah, wax dëgg Yàlla ku ne xam na ni muy demee de. Waaw, bu fekkee yoon moo ni Karim Wade def na rek, dañu jàpp ni Karim Wade def na, dañu war a gëm ni Karim Wade def na. Waaye am na ñu bëri ñoo xam ne yoon nee na leen ñoo def, te li ëpp ci Sénégalais yi gëm nañ ni wax dëgg Yàlla, waaw, li yoon wax loolu amul. Loolu jar a bàyyi xel la, Mohamed, lu jar a bàyyi xel. Waaw, bu doon yoon bu jaar yoon, yoon bu jaxaandaay, loolu mënees naa ne. Waaye suñu yoon yi xam nga ni mu nekk, yoon yoo xam ne président de la république moo ko yor, fa mu ko bëgg jëmale, jëmale ko fa. Ah, ni mu daanee Karim Wade, Karim Wade bañ ko, noonu la fi daanee ñeneen ak ñeneen. Waaw, te ñu ëpp Sénégalais yi wax dëgg Yàlla ànduñu si. Waaye ndax yoon boobu rek dañ ciy basé, yoon boo xamante ni politique dugg na ci, yoon boo xam ni état laal na ci, ndax yoon boobu rek la muy àtte dañ ci war a tënku, jàpp ni diw dafa tooñ, diw dafa def? Est-ce que loolu doy na pour nga taxaw yow en tant que yow Mohamed, te xam yow ni réew yi di demee, ni yoon yi di demee, nga xam ni yoon yëpp yoonu président de la république la presque. Waaw, ndax tax na rek yoon ni lii rek yow nga bëgg ci àtte ni lii am na, ndax loolu wóor na? Yow kay da ngay wax la neex rek, ma ni Karim Wade bañalul dara Macky Sall. Karim Wade nan lay bañalee Macky Sall te élection yi jot mu ànd ak Macky Sall? Ah, ba ko Macky Sall taxawee carrément ni ko bul ànd ak Amadou Ba, dafa bañ ànd ak Amadou Ba, dafa bañ ni du ànd ak Amadou Ba. Li ko Macky Sall te yëpp ci àdduna mu wàññeeku élection yi di ànd ak moom. Loolu moo tax Sénégalais yi jéppi ko. Yéen dof yi tekkiwul dara rek, yéen a topp ci ginnaaw Karim. Waaye Karim ña ko toppoon di ay nitu personnalité, di ay nitu xalaat, di ay nitu gëm-gëm, ña ko toppoon ay ati ati at, 40 ans, 50 ans, toppoon baayam, tëdd ci ay kaso, dee ci lu ne ñu daj ko ci. Ah, ba mu commencé def yëfu doye dem yi, wax dëgg Yàlla si lañ ko baax. Waaye yéen ñi nga xam ne xamu leen dara lu ay 2000, 2021 ak 2022 ngeen commencé xam wax dëgg Yàlla Karim, yéen a stop di lagar lagar rek.